Yàlla julli ci yonent bi, maa ngi gërëm samay wayjur, di sant sama sëriñ Seydi Mouhamadoul Moudou Muxtar, di ñaan Yàlla mu yokk ay leeram. Dama fi ñëw ngir en tant que jullit, ñëw fi en tant que doomu Saalum, ñëw fi en tant que suma xarit. Suma xarit la, moo ma yëgati en tant que nekk suma mbokk it, muy Azoura Fall. Ñu bokk dëkk Saalum, mu juddoo Paoskoto, mu juddoo Wanaar. Yàlla boole ñu bi ma nekkee ci wàllu politique, mu moo doon accompagner, di ma jàppale, di waxtaan ak man, di ma wax ma jàppale Ousmane Sonko man, ndax suñu xarit gën a amassé. Bi ko Yàlla tegee ay nattu nag, mu nekk ci ay jafe-jafe, mu ñëw ànd ak moom. Mu nekk nit koo xam ne li may wax Yàlla rek lay waxal. Azoura moo woon barki démb ak Azoura Fall mi ça fait deux. Azoura Yàlla moo def ci moom. Ku ko wax nag kenn du ko gëm. Man nag Azoura sama baameel moo ma gënal Azoura, waaye Azoura wérut, barki yonent bi. Soo ko miinee nii, booy waxtaan ak moom rek day waxtaanee leneen. Boo ko gisee ak ñàngam, gis ko nit ku xamadi nga koy teg, waaye donc nit la koo xam ne nii day raay lu mu wax débordé ci loo xam ne nii du tayef. Tey su na Azoura meloon dans 10 ans ak ni mu mel léegi, Yàlla boolewu leen. Moo tax ñii ñëw nag pour soutenir ko, di wax Sénégal, di wax procureur, di wax ministre de la justice, di wax ñëpp réew mi jàmm moo ci xaj, te ñu ñaanal Azoura, jàppale ko, delloo ci ko mu gën a nekk nitu tranquille.
Est-ce que yow tam bokk ci xalaat ñi ngi jàpp ni Azoura kaso moo ko yóbbee yenn ci feebar yi?
Non, man xaw ma lu ko yóbbee feebar yi nekk ci moom, waaye xam naa ne sama xarit la. Ay weer ñi ngi nekk, dama koy wax na Azoura day wax ak yow lii ba mu yàgg mu wax leneen. Loolu du tey laa ko doog a wax, ñi ma jege yëpp xam nañ loolu ci man na dama koy wax. Sama xarit la nag, xarit dëgg-dëgg, su neexee ngeen ànd, su naqadee ngeen ànd. Man mii tey moo ma wax ne ma dama bëgg nga ñëw jàppale Ousmane Sonko ci liggéey. Sonal ma ci lool moo député Samba Dan, moom moo ma ci gën a sonal sax, parce que day dawal moto ñëw weekend sama kër na ma il faut nga ñëw Pastef jàppale président Ousmane Sonko.
Ban kàddu ngay yëkkati jëmale ko ci justice tey jii nii ci affaire Azoura?
Wàllu justice sama xam-xam bëriwu ci. Wàllu taalibe laa doon, wàllu jullit buy ñaan njëkk pour dimbale, buy encourage, buy ti ànd ak sa nit. Wàllu jullit laa bu ànd ak sama xarit, di ñaan Yàlla mu may ko jàmm, di soutenir doomu Saalum. Xam ne nag nit ku am bànneex da nga koy ànd ak moom bu dee sa xarit la, bu amee naqarit da ngay ànd ak moom bu dee sa xarit la. Loolu laa gëm.
Démb ñu daal lay gis nga ànd.
Nga ne Azoura dañuy insister pour nga dugg Pastef, da ngaa dugg Pastef?
Waaw, loolu moom yàgg na. Man du ma opposé nguur, man mosuma am benn carte ci benn nguur. Yàlla daf ma dogal ci Azoura Fall moo créé moo ay niti Pastef ba yëbbu ma may liggéeyal président Ousmane Sonko, bokk ci jub jubal gi.
Donc finalement Pastef nga bokk léegi?
Waaw, loolu Yàlla dogal na ko bu yàgg.
Voilà.
Ay Touba, nuyu naa.
Waaw, maa ngi lay fay soxna si.
Bàyyi ngi ci jàmm.
Ñu ngi sant Yàlla.
Voilà, tey ñu gis leen fii cybercriminalité, ngeen ñëw soutenir ki nga xam ne moom mooy seen frère Azoura Fall. Lañ ko tegee loxo nag, ñëpp xam nañ ko, mu nekk ab vidéo boo xam ne ma ngi ca yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci ndodd ki nga xam ne moo fi nekkoon njiital réew mi di Macky Sall.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa solution yëpp, di nuyu sénégalais yi seetaan yëpp, di ñaan Yàlla defal leen jàmm. Bul ne yëkkati kàddu yu ñaaw teg ko ci Macky Sall. Ku jëf-jëf ju ñaaw, ñu wax la wax ju ñaaw, war ngaa mën a muñ. Macky Sall li mu lebal sénégalais yi fayuñu ko ko. Sénégal man ragaloon naa ne bu ñu egsee ci 2025, képp ku fi saaga Macky Sall dañ laa war a neexal, décoré la, waaye pas ñuy génn saaga wu bees. Ku fi saaga Macky Sall saaga wu bees, dañ laa war a décoré, neexal la. Heureusement nag Azoura saaga wu yàgg la saaga. Bu leen lijjanti saaga wi, da ngeen naan Azoura lu ñu ko defam saaga. Boo fekkee ñaar ñu xeex, lu ngeen jote ngay wax. Boo fekkee ñaar ñu xeex, da ngeen naan gone yi lu ngeen jotee. Bu dee mag nga ne mag ñi lu ngeen jotee, waaye doo ñëw rek daan ne diw de saaga na diw te waxoo la diw moomee def diw bam diw saaga ko. Xam nga ne ñaari ponkal ak xale bu ndaw bu ñu dee xeex, xale bu ndaw ba leen benn arme kese la am, muy génne làmmiñam di saaga. Te Azoura saaga wi dafa yàgg. Beneen bi ci topp mooy maa ngi leen di leeral yéen presse bi yëpp, Plateau bu ne toog nañ fa. Métier journaliste mii métier noble la. Bu ngeen xoolee ba nag ba défaillant yi yàqal leen ko, seen affaire la. Toog ci plateau ne da ngaa jàng ba am say diplôme ci métier journaliste, di yox ay information yoo xam ne da ngaa déformé, informé woo, da ngaa déformé. Boo toogee ne procureur autosaisir na, génn sa portable mel ni kuy lire ab document, te li ngay wax dara amu ci. Procureur mësul autosaisir, ministre de l'intérieur mësu ko yëg. Kon daal ñi ngi wax ne affaire bi, wax dëgg Yàlla, diabolisation bi metti na, te kenn defu ko mu ay sénégalais, te jëf ji dafa ñaaw, ndax kenn ku ne li nga yéenewut sa morom sa bopp waroo ko yéene sa morom. Man d'accord naa ko tooñ ñu teg la ci yoon, mais koo xam ne daa fayu, kooku kenn waru koo teg ci yoon. Te Azoura ñoo ñëw soutenir ko fii nag, di xaar mu génn léegi ñu ànd ñibbi. Su fekkee bàyyiwuñu Azoura nag, duñ jàpp mennum Azoura ndax
Saaga, mais saaga yoon da koo tere.
Yoon daa tere torture, yoon daa tere rey, yoon daa tere sàcc, yoon daa tere lu ne da koo tere. Ñaata nit la ñu torturé fi? Yoon da koo terewut. Ana ñi ko def, jàpp nañ leen. Ana ñi, waaw, voilà, Ousmane Sonko, ana ñi woon fii daa violé Adji Sarr? Loolu du saaga, jàpp nañ leen. Ki saaga yaay Ousmane Sonko barki démb, bu jàpp nañ ko. Ki taxaw fii de bu bàyyiwut ngóor si ci kaso bi, booy bu réew boobu Abdou Nguer, bu génnee am benn feebar, ndax ñoom xam nañ ne ñoom kun mas a jàpp buñ la bàyyee da ngay am feebar. Moom mu yaakaar ne nag la woon ba tey moo fi nekk, ndax Azoura bi ñu koy jàpp dara dalu ko, mu génn feebar. Ñoom yaakaar nañ ne képp kun jàpp rek lan la daa def moom lan lay def. Mu ne bu Abdou Nguer génnee feebar dinaa def attentat. Boobu baat ku ko mas a ñemee wax ci dëkk cim réew ba tey ñëwut. Kaliphone Sall chaque jour mu saaga Ousmane Sonko, amul wenn kayit wu ko téye France, ma nga France tëdd. Am na ku nekk Cap-Vert gii day saaga Ousmane Sonko guddi ak bëccëg ak fii ci Sénégal, kenn mësu leen a jàpp. Benn presse mësul toog daan ne procureur autosaisir na te autosaisir wut, procureur autosaisir na te autosaisir wut.
Mais ñu gis patriote yu ci bëri ne carrément Azoura na yoon def liggéeyam ndax li mu def.
Ñooñu ay patriote yoon lañ, ndax nit ku ñuul bëggul ku ko raw, te Azoura li mu am da koo liggéey. Bi président Ousmane Sonko dugg ci terrain bi, mboolem lu mas a jànkonteel Azoura jànkonte na ko. Am na ñoo xam ne lii Ousmane naw lay Ousmane Sonko, lii Ousmane Sonko am yéene wuñ ko. Benn ci maître Moussa Diop, bu sañoon Ousmane Sonko du génn ci kaso bi, day dee ci kaso bi. Naw lay Azoura yéene wuñ ko lii mu am. Kenn ku ne am nga say noon, bul xeeb say noon, kenn du ko xeeb. Azoura ay noonam ñoo génn naan nañ ko teg ci yoon. Nit ku wàcc yoon da laa war a teg ci yoon. Azoura wàccut yoon. Li ñu def Azoura, kuñ ko defoon sa baay da nga saage Macky Sall ngay dëkke. Azoura mënoon naa xëy fii daw ba Jurbel ñëwaat. Azoura mënut a waaxu fii ak immeuble bii. Kon nañ bàyyi caaxaan yi te yéeneen te jàmm. Macky Sall da ku ñuy défendre ci réew mii. Barki démb dégg ngeen ñu ne 63, 60 compte banque ak ñett, nu ko benn doomu aadama mën a tijjee ci alalu sénégalais yi, jël alalu sénégalais yi mbankaan ko fa. Ba ngay dem nga buub say doom, buub say ñëpp yóbbu. Bu fekkoon yow da ngaa sàcc sax meenam yow garaaw, mais ndek yow da ngaa buub dem, say bopp say doom buub dem. Ñu convoqué sa doom, kenn waxu ci. Sa doom ñu waroon koo yeew indi ci réew mi. Ba yow boo doon nit ku baax, yow Macky Sall, ba nga fi convoqué Karim Wade doomi Macky Sall, daa dagg yitteem ñëw. Lu tax sa doom ñu convoqué ko ñëwut? Xam nañ ne jubut tey jubut ëllëg. Yow nga tax fi naan da ngay jéem a porter ay soi-disant taxaw naan dañuy porter plainte Macky Sall. Lañ la ñuy porter plainte Macky Sall? Ah, léegi daal kum neex nga porter plainte, nga plainte sa leader dana neex. Bu doon léegi kum neex nga porter plainte sa leader dana neex.
Voilà, mais dañu dégg ñenn ci patriote tamit di wax ne le cas Azoura bii nii dañ ciy wéet trop, Ousmane Sonko daf leen la seetaan, ñi bokk Pastef leen la seetaan. Est-ce que loolu réellement?
Ousmane Sonko mënut a yanu réew mi, yenu waa réew mi mënul nekk. Ousmane Sonko daa yenu réew mi, daa am ñu ko war a yanul waa réew mi, muy ministre yeeg DC yi ñoo ko war a yanul waa réew mi. Amaluñ ko benn njariñ, du ministre du DC. Boo yii tëdd ci lali hôpital yi di faj seen bopp mën naa ñàkk, dañ leen war a faj. Parti bi waru leen a faj, réew mi leen war a faj, ndax réew mi daa jëmoon ci suux. Booy sowee réew mi ba blessé ci ñii faatu ci, yàlla na leen Yàlla yërëm. Ñu yëkkati ay 500 000, 500 000 boo ci toggee ñaari ceebi jën yu dëgër mu jeex. Dañoo war a jël booy jël leen à charge. Macky Sall danaan jël passeport diplomate yi di ko jox ministre yi, di ko jox caga ji, di ko jox saagakat yi, ñuy dem fu leen neex ci àddina. Ku bokk ci gétt gi naan ci meew mi, maa ko wax. Dama ne boo yii feebar nañ leen jox ci passeport yi ñu génn dem Maroc faju ji, baa ñu yóbbu leen Tunisie faj leen, baa ñu yóbbu leen France faj leen. Ndax kum doon yow di yow, boo yaa ngi ci seen kër yi di souffrir, lekkuñu naanuñu. Ministre yaa ngi nii di baagante dem ak dikk. Bu ñu demee ci Ousmane Sonko ne ko lépp baax da dara baaxut. Ousmane Sonko say militant dara baaxut ci ñoom, parce que ñi leen war a taxawu taxawuñ leen, te yow ñi nga war a taxaw muy ministre yeeg DC yi yaa ngi leen di taxaw. Kon nag jokk-jokkalante bi war a am moo amut. Ousmane Sonko li mu war a def def na ko, ñi ci topp ñoo defut li ñu war a def. Man ministre nii na lul sama ceeb, ab DC nii na lul sama ceeb.
Dama daan xeex di dund, su ma demee ba bàyyi xeex war na maa mën a dund, waaye liy dëgg dañ koy wax. Ousmane Sonko mënta yanu réew mi, yanu waa réew mi. DG yeeg ministres yi nañ wàcc lijjanti gone yi, buñ fontoon nit ñi. Gone yi feebar nañ leen faj, ñu yàq seen liggéey nañ leen lijjanti ñu liggéey. Waxuñu ñu tibb alal xaalis Sénégal yi di ko joxe ne ko Macky Sall doon, waxuñu ko. Waxuñu ñu dagg terrain yi di ko may gone yi, waxuñu ko. Nañ jël gone yi ñu dem liggéey, ñu war a faj génn leen réew mi, ñu yóbbu leen ñu faju. Ndax passeport diplomate yi nangoo ci caga ji war nañ ko mën a jox góor ñi nag ñu faju ji nag, wax dëgg Yàlla, waaw.
Merci beaucoup.
Jërë ngeen jëf.